Sant baax sëñ Aïssa ci ni mu duggee, moom it am na solo lool. Waaw, bu dee daara alxuraan ji, xëy na am na sax ñoo xam ne ñoo koy saytu. Ñoo fi waroon a ñëw, xëy na ñoo ma ko gën a maîtriser, waaye am na lu ma ci jot a yër dal.
Dëgg la.
Xëy na loolu laay mën a baaxi mbokk yi. Donte Yàlla dogal na man maa ngi ci université bi, fi laa jàngalee. Waaw, comme ni ko waxee nag, bi nga xamee ne sëriñ bi ubbi na daara ji ci le 6 février 2023 bi, ci la dalal taalibe yi da nga xam ne ñooy dongo yi. Te yaakaar naa boobu ñu bëri ñoo xam ne jàngoon nañ dañoo dalaat. Mooy bi nga xamee ne mi ngi koy ubbi le 6 février bi jàll. Gannaaw boobu nag Yàlla dogal na njàng mi ba léegi mi ngi dox, taxawul. Ba léegi mi ngi dox. Waaye li nga ci junj ne am na ci mooy xëy na nañ ko séentoo woon, xar baax am na ci, wala boog lu nuru xar baax, ndax ñi koy seetlu wax nañ ne biñ tàmbalee ak léegi, maanaam ña gën a bëri ca xale ya feer nañ ijji, ña gën a bëri ca xale ya feer nañ ijji. Loolu nag day mel ne li normal mooy nit ki mën naa jàng ay weer yu bëree bëri doo ko fer ijji.
Soogaa fer ijji.
Waaye gis nañ ne ay weer yu néew bañ tàmbalee léegi, daanaka ñu lim bu néew ñoo ci fergul ijji. Te boo xoolee nombre bi ma jege na 800 personnes.
800.
Waaw, xam nga loolu lu yéeme yéeme la. Kon day mel ne daal kiimtaan am na ci daal. Kon loolu ngay wax ci tay gi ngay wax, tay googu mel na ne ko mi ngi tàmbalee am.
Feeñ na ci.
Feeñ na ci, waaw.
Muy góor ñi di jigéen ñi itam.
Muy góor ñi di jigéen ñi, waaw, ndax daara ji daa am ay góor, am ay jigéen.
Am jigéen, waaw. Ñu ngi ziar bu baax soxna Nafisatu Bousso.
Waaw.
Jàmbaar jooju moom it nekk ca daara jigéen ñi.
Cheikh Amadou Fadel imam mi nga xam ne moo jiite daara ji alxuraan ji lépp.
Cheikh Amadou Fadel imam.
Waaw, ak mboolem ñi koy jàppale ci liggéey bi. Kon daara ji ni ñu ko xamee, Sëriñ Tuubaa daa fonk alxuraan loolu, moo tax sëriñ bi bi mu tàmbalee moom la ci jiital. Ndax alxuraan mooy baas bi nga xam ne sëriñ bi day wax ne alxuraan mooy ndabul xam-xam yi. Mooy ndabul xam-xam yi. Kon xale bi nga xam ne daa toll ci dal alxuraan, danañ ko dalal am diir boo xam ne lañ bëgg bu ko matee mu mën a mokkal alxuraan. Muy maanaam 6 weer lañ teg, waaye nag 6 weer yi ñeenti, astaghfirullah, 6 at. Waaw, 6 at, waaw. 6 at yi nag, 4 weer yi lañ programme ne xale bi ci lay mokkal alxuraan, 4 weer yi, 4 at yi.
4 at yi.
Waaw.
Nga xam ne bu amee 10 at dana fekk mu wattu téere bi.
Maanaam ñi ngi tàmbalee jël ci diggante 6 ans ba 7 ans. Ñi nga xam ne mosuñoo jàng, ñi fay tàmbalee jàng, ñi tàmbalee 6 ans ba 7 ans. Léegi nag ci 4 at yi lañ programmé mokkal alxuraan. Donte nag am na ñoo xam ne Yàlla may na leen xel mu neex moo xam ne mën nañ ko bañ a matal. Waaye bu baax ñoom kenn du leen tënk ci 3 at yi, kenn du leen tënk ci 3 at yi. Maanaam daal 4 at yi mooy li normal. Nga xam ne ki nga xam ne xëy na am njàngam normal na, dana ci mën a mokkal alxuraan. Yeneen 2 at yi nag bu noppee ci lay bind kaamil wala ci lay beqi bind kaamil. Ndax yooyu daa bokkoon ci suñu cosaan. Ndax loolu day gën a dëgëral alxuraan ci. Ndax bu ñu xoolee jamono xaw nañoo imposé yenn mooy dañuy mokkal rek waaye duñ bind.
Dëgg la, waaw.
Waaye bind nag day tax alxuraan Waaw, moo bëri, waaye sëñ bi daa bëgg delloo si cosaan.
Te loolu moo bare lool léegi.
Mooy kon 4 at yi bu ci xale bi mokkalee, 2 at yi day beqi bind kaamil. Waaye du ci yem, day tàmbali jàngaale xam-xam.
Est-ce que
Nga xam ne bu 6 at yi matee rek dafay mën a jóge dem ci majalis bi.
Est-ce que
Xam ne dafa nekk benn processus boo xam ne day continuer wee. Boo jógee fii rek da ngay mat dem fee. Kon 6 at yi bu ci noppee bind kaamil, tàmbali jàng xam-xam, day dem nag ci majalis bi.
Dem ci majalis bi.
Mottali fa. Kon gis nga ne programme bi nag lépp dañ koo tënk. Ma xam bis bu ne xale bi li muy jàng dañ koo tënk bind ko.
Nga xam ne majalis mën na fa duggee niveau brevet wala yu mel noonu. Yooyu ndax dana fekk.
Waaw, dana fekk mu xaw a yeewu ci xam-xam, waaw. Léegi nag majalis moom it am na yeneen 6 at yoo fay def, 6 at.
6 at la ñuy def ci majalis.
Yoo fay def, yoo xam ne boo génnee da ngay am niveau bac.
Am niveau bac.
Niveau bac, waaw. Léegi nag moom it da nga am possibilité mën a continuer yeneen 3 at. Yu
Pour licence wala doctorat.
Wala doctorat. Waaye daal yow Boo amee 6 at am nga choix continuer 3 ans muy licence, wala nga dem ca UFR études islamiques et langue arabe.
maîtrise, doctorat.
Nga xam ne da ngay am bac, mën faa jóge dem ci kii bi UFR bi nga xam ne mooy saytu wàllum njàngum diine mi. Nga gis na kon lenn lu dañ koo tënk ci ay at, waaye ci programme bu fixe boo xam ne xale bi fi mu tàmbalee ba fa muy amee bac xam nañ li mu war a jàng lépp, lépp bind nañ ko, tëral ko. Bu Yàlla dogalee nag mu jeexal majalis bi, ni ma ko waxee léegi, mën naa am possibilité dem ci université bi, wala mu continuer dem yeneen 300 mën a am licence.
Dem defi licence.
Léegi nag gannaaw bu amee bac wala niveau bac, Day am possibilité nag maanaam fekk ñoom sëñ Isaa ci jaamia bi nga xam ne mooy université bi nag, mën a continuer njàngum kawe mi. Nga ne boo xoolee daal, lenn lu ne am na lu ñu ca programme ak at yoo xam ne moom lañ ko tënkee. Bu jógee ci bii, jàll ci bii, jàll ci bee ba ca kaw, nga xam ne ni ko suñ bi waxee, day tàmbalee ci baa ba ca doctorat, nga xam ne moo gën a kawe. Kon noonu lañ ko tënkee. Teewul nag benn bu ci ne am na ay conditions yoo xam ne teg nañ ko ngir xale bi ñu war a jël. Bu dee daara alxuraan bi, wax naa ko léegi, li tàmbalee 6 ans ba 7 ans. Waaye bu dee majalis bi ba tey, bëgg nañ ka fay ñëw mokkal alxuraan, ka fay tàmbalee jàng mokkal alxuraan. Ak itam bëgguñu bu fekkee daa tàmbalee woon a jàng feneen it, na bañ a am lu ëpp 14 at. 14 at. Waaw, kon yooyu mooy conditions yi nga xam ne xëy na moo ci ëpp solo daal.
Mooy général.
Mooy général yi, waaw. Su ko defee nag, bu jeexee la majalis nag, doogo àgg ci njàng mu kawe mi nga xam ne sëñ Isaa dina ci ñëw léegi, incha Allah. Kon noonu la ñu tënkee njàng mi.
Incha Allah, jërëjëf, jërëjëf sëñ Cheikhouna.